أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Bokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha al Khalifa, sunu Boroom yàggal ko fi te wéral ko, ba naal yi mu naalal lislaam yépp màggale ko. Di ko ñaanal mbooleem kilifa diine yépp ak jullit yépp. Di nuyu waa kuréel bi di Hizbu Tarqiya, noo ngi leen di nuyu, di teg nuyoo bi ci loxol Serigne Youssou Diop mi nga xam ne moo nekk ci bopp mbooloo mi, di ko ñaanal, waaye di fàttaliku ay ñaan ci Serigne Atou Diagne mi nga xam ne kenn ku nekk xamoon na taxawaayam, xamoon na dëgëraayam, xamoon na njàmbaaram. Mu nekkoon ab acteur principal boo xam ne kenn ku nekk gis na jëfam, nekk koo xam ne royteef la. Di nuyu Serigne Lamine Diouf mi nu feggool ak Serigne Ahmadou Touré mu baax mi, di nuyu kilifa yëpp. Waaw, di am mbégte nag ci jataay bu am solo bii nga xam ne boole ngeen nu ci, ndax boole ngeen ñu ci mooy da ngeen a woo képp kuy ab taalibe, woo képp kuy ab jullit, waaye ngir lan? Wone yoon wi nga xam ne ci la ab taalibe war a jaar. Jëf ji dafa lamboo ak jàngale, te loolu day mel ni yàgg na ci doxiinu kuréel bii di Hizbu Tarqiya ci ñaari fànn, moo xam muy nazariyan aw amaliyan, moo xam muy aw nazariyan aw tatbiqiyan, lu mu ci mën a doon rek, muy lu ñuy pratiquer wala lu ñuy théorie. Ku ci xool doxin wi nga xam ne yéen a ngi koy dox, yéen a ngi ci jàngal adduna bi yépp ci wow melokaan, ñëpp naw leen ci, ñëpp sant leen ci, ñëpp gërëm leen ci. Waaye bisub tey bii nag ñu woote bisub ziyaara jëmee ko ci Serigne Touba, tamit loo xam ne lim lamboo dafa bari, ndax nit ki bu fekkee ne ziyaara dafa bokk ci liy tax nit mën a jariñu. Xam ngeen ne ku tedd ki Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul moom waxoon na ne bu ñu jëloon asamaan si ak suuf yépp duy ko ak wurus ak xaalis, mu ne giñ naa ci Yàlla dem siyaare ji sama soppe ba Rasulullahi moo ma ko gënal. Wax ne it dana ma metti lool, dana ma tiis ci ma ne fi ba jóge fi ci zahir te deewuma siyaare ji Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon day am dogu mooy solo soosu nga xam ne ziyaara am na ko. Mu teg ko ci charte nag, bu ñu demee ci bayit yooyu mu tabbal ci biir ra'iya, nga xam ne da cay jàngale ne kat kon ki nga sopp, ziyaare ko daf laa war. Te dañuy wax ne al mahabbatu hi asasu taa, maanaam cofeel mooy fondement ak topp. Maanaam cofeel, lii jëf ji jëpp cofeel la ko laltaay, te cofeel ci la ñi nga xam ne dañuy jëkkalante, ci la ñuy jëkkalante. Moo tax ñu koy tudde xuutul xuluba liy dundal xol, di dundal ruux, loolu mooy cofeel. Cofeel googu nag Sëñ Tuubaa da caa wax ne zurul man wa in chattat bi ka daaru, ca noonee mu ko indi ci abyaat yooyu ca biir ra'iya. Ziyaare jël ki nga sopp, doon ko ne këram wala dëkkuwaayam sori na la. Lu tax nit ku nekk kam bëgg daf koy ziyaare ji, waaye laa yamna annaka bu'dun min ziyaaratihi, innil muhibba liman yuhibbu zawaar. Kon sori gi muy am diggante du tee nga war koo ziyaare ji. Sëñ Tuubaa fu mu mës a fekk, fu mu mës a nekk, mag ñi fekk nañ ko fa ziyaare ji ko. Ñii kallu pepp la ñu daan am, ñii ab gàtt la ñu daan am, ñii benn dërëm la ñu daan am, jara ay téeméer wala ay junni kilomètre ci seen benn dërëm boobu ngir yët ko Sëriñ Tuubaa. Nga xam ne da nga ci gis koo xam ne la muy am ci dugub, la mu koy mën a def mooy benn mu def ko sangal wala mu wut def ko cere ngir yët ko Sëñ Tuubaa fa mu nekk. Loolu nag lan lay tegtale? Mooy ci mag ñu baax ñooñu toppoon Sëñ Tuubaa, dafa wax ne zuril habib alladi yaquudu zairahu ila tariqi najaati wal karamati, saaka albakkiyu alladi albaari faddalahu ala kathirin mimman xaazul maziyaati. Loolu Sëñ Daaru Asan Njaay ko xoon, moo ne demal ziyaara ji ki nga xam ne day wommat ki koy ziyaare, saa yu ñëwee ci moom di ko siyaare, da koy wommat jëmee ko ci ila tariqi najaati wal karamati, da koy yóbbu ci yoonu jub ak yóbbu tedd nga.
Daana boo bëggee xam kooku nag, saakal bakkiyu lesil baari faddalahu ala kasirin man hazul maziyat. Kooku mooy ki nga xam ne moom la Yàlla gënale te mooy Sëñ Tuubaa. Ci mag ñi it keneen ko wax lu mel noonu mooy Sëñ Mansour Diaw, dane saakal xadimu lazi man zaarahu li huda yahwi saadata wal bushra min Allahi. Dane Sëñ Tuubaa de mooy koo xam ne saa yoo jógee dem di ko ziyaare ji, da nga lamboo mbégte, waaye da nga lamboo ak mucc. Kon jóg gi nga xam ne kuréel bii di Hizbut Tarqiyyah ak taxawaay yu am solo yi yëpp yëpp jóg jëm ci di siyaare ji ku tedd kooku Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, mi nga xam ne sunu Borom def na ci moom loo xam ne mësul am ci benn mbindeef, nga xam ne kenn xamul lim lamboo, lam yadri insun mislahu fi ma xawa wal kullu xaara li sha'nihi l maktum. Kon bu jógee ziyaara, nga xam ne yóbbu nga sa jëmm, yóbbu nga sa xol bi nga xam ne mooy sa dynamo bi doxal sa lépp, yóbbaale nga ko, waaye yóbbaale nga sa alal. Nga xam ne loolu boo ko dajalee mooy tënk charte yi tax aji ki nam ma egg ci boromam wala mu bëgg am ngërëm Yàlla mën a jóg wuti loola. Benn joxe gi nga joxe sa hadiya, lan la am, ban wàccuwaay la am? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne woon dee leen addiyal ndax ngeen bëggante. Kon dana jur cofeel gu ma lay wax, te cofeel gi bu laltaayoo rek wammat nit ki ba tax jëfam mën a sotti ci digganteem ak boromam. Rawatina jàngale ko ci jamono bii nu toll, nga xam ne du jamono yi bàyyeeku, du jamono yi rek sëñ bi, sëñ bi, sëñ bi, waaye da ngay boole di wax ba noppi di jëf. Bu fekkoon ne da ngeen a toog nii rek, waxuñu benn message, ñu ne ñii ñooy ñan, ñu ne kuréel Hizbut Tarqiyyah, nga xam ne lu ñuy soxlawoo ci ak nit mi ngi ci. Booy xool ay professeur, boromi xam-xam, ay jàngalekat, ay liggéeykat, ku ne nga ci. Ñu boole bu ñu doon jàng xasaayid yi, doy na métier ci ñoom, ndax dara gënu rëy yëkkati xasaayid yi ak taxawaay. Waaye ñu boole ci nag ne at mu jot wala jamono dana ñëw, ñu boole la ñu am ak lañ man lépp, dama teewaat ci kanam Serigne Touba, ziyaare ko, jébbale addiyee, yeesluwaat. Nga xam ne waxtu wu nekk mi ngi dox ci ndigal, waaye waxtu wu ne mi ngi dox ci ak yees, di dox ci ak fàttalee. Loolu nag ku am ay gët tey xool mën nga caa jànge mbirum Sëñ Touba, continuité bi ci nekk. Nga xam ne waxtu wu nekk tey defe naa jógee sa kër ñëw fii ci jumaa ji moo gën a yomb dem gànnaar. Te ku dem Sarsara barki dem bu yaakaar naa bési tey rek maa ngi woon gànnaar, ku dem Sarsara xool mag ñi ba ñuy jóge ci réew mii, nga xam ne doone rek Kajoor, waaye Bawal ak Saalum ak Waalo, àdduna bépp dafa xëttaloo, ndax Sëñ Tuubaa moom la suñ Borom defal fu mu nekk ñu fekk ko fa. Loolu benn naar waxoon na ko: fa fi ay ardin kunta yantaabuka al wara walaw xalfa arda hindi wa siini wa turki, ida kunta fi barrin atatka rikaabuhum wa in kunta fi l bahr ataw ala l fulki. Bu fekkoon ne ginnaaw Inde wala Siin nga nekk, nit ñi danañ ñëw fekk la fa. Bu doon ci biir géej gi la it, danañ wut ay loocoo ki gaal fekk la fi xuus. Bu dee foo mën a nekk nu tànk, kon foo mën a nekk nu fekk la fa, yow Serigne Touba. Te mag ñi dañ daan jóge fii laxasaayu di jànkonteeg yu metti nag, ndax yow mën nga ñëw booy jóg sa oto wala nga am ku la indi, waaye ñoom dañ daan dajeeg xotaaxu tarix yi, ay agresseurs yoo xam ne dañ leen daan dóor, di leen jam, di nangu seeni alal, ak ay rabi àll yu leen doon dogale. Ndax am na ci mag ñi koo xam ne bi muy dem gànnaar, ànd naag njabootam ba ci yoon wi, mu rëdd aw rëdd na leen bu kenn jéggi fii dugg ci biir àll bi. Moom bi muy dellu si dafa am lu ko lu mel ni am yeew di fudd moom, léegi-léegi mu bëgg koo daaneel. Léegi-léeg bi mu ñëwee ba jub mag ñi ci seen dégg ndigal, rëdd wi mu leen rëddoon na bu ko kenn génn, kenn génn rëdd woowu ci ñoom. Waaye mu laaj leen ndax kenn ci yéen yor na saatu, am ci ko ko jox, mu jàpp ci bopp loolu di nuru am yeew ba rendi ko. Bi mu ko tàggalee ba noppi nag, dox di ànd ak ñoom, kenn ci taalibe yi laaj kooku, sëñ ma Paate Silla la tudd, muy sëñ ma Paate Silla diwaan. Am ci taalibe yi ku ko laaj ne ko: waa Silla, lii la nga laxasu woon lu mu doon? Mu ne ba jàppe woo leen ko am yeew. Daan na ko lenn li ci junne yi jébb danoo ne ci yi di dogale ñey jóge ci réew ma di siyaare ji sama sang bi Ahmadu Bamba. Kooku laa doon jëflanteel nag ba lii tax. Kon ñëpp leen doon dogale, waaye du tee ñu daan xëtt àll bi. Am na ñoo xam ne jam leen ci ay xeej ci mag ñi ba xeej yi sar ci seen biir ngir ñu nangu seen alal yooyu, waaye teewul ñu yanu seen gaal ya, def seen tànku neen ya, fekk Serigne Touba fa ñu nekk. Kon tey bu ñu demee ba àdduna egg ci ubbeeku ci buntu yépp, waxtu wu ne am njàngale di ci am, mooy day yeesal pas-pas boo xam ne ndax Sëñ Touba kat képp koo xam ne ñëw nga fi moom ñàkk xam-xam, mu teg la ci yoonu am xam. Ku ñëw ci moom ziar ko ànd ak taq ak tilim, mu fóot la ba nga set. Ku bari bakkaar, boo ñëwee fi moom mu raxas la ba nga set wicc. Kon lii jëf ji nga xam ne waxtu wu ne Hizbut Tarqiyyah ñu ngi koy taxawee di ko liggéeyale Serigne Touba, képp koo xam ne daal ndamul Sëñ Touba Sa ndam la neex na la, yow béggee nga lii. Ab murit nag li war a ne ci xolam mooy lu mu mënul ku ko ko defal mu sant ko. Te it nag ku mën a doon ci àdduna war ngaa yéene Sëñ Tuubaa mbooloo mu mel nii, ndax kat ku sañoon am ko fa sa ñoñ. Loolu dafa mat di bàyyi xel. Li may wax gaa ñi ne leen yonent bi, ku bëgg yonent bi war ngaa bëgg Sëñ Tuubaa, ndax ku ne yéene ne Rasulullaay jëwriñ ju mel ni Sëñ Tuubaa mii. Yàlla boolewut Sëñ Tuubaa Rasulullaay ak ab yaafus, da ko boole koo xam ne ku dul ki ci kanamam di Rasulullaay moo la man, ku dul Rasulullaay rek Sëñ Tuubaa la man. Ndax mboolem ñi doon liggéey Rasulullaay durub leneen ne ñoom ñëpp xaddamani llah ala alquddaami bil muntaqal musabbitil aqdaami. Kon kooka jiitu na jëwriñ ju mel noonu na ku ko am. Looloo waral bu ëllëgee Sëñ Tuubaa ne Rasulullaay mooy jàpp ci loxoom di ko puukare woo ci yeneen yonent ya, ne leen ku ci amoon jëwriñ ju mel nii. Waaye defe naa mbooloo mu mel nii bu ñu teewoon ca bis penc yowmal xiyaamatul akbar ca kanam Sëriñ Tuubaa ak melo wi xasida yi riir melo wu mel nii, Sëñ Tuubaa bu joxeñee ne ana ku ci am ñu mel nii, yar leen, jàngal leen, ñu boole liggéey ak lu ñu am joxe, boobaa Sëriñ Tuubaa loolu siggi la ci moom tamit. Kon loolu la ñëpp di sàkku. Yàlla na Yàlla gën leen a kattanal, dëgëral leen. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waa kay, jërëjëf sëñ Gana.